Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bii, di leen nuyu, di ñaan Yàlla mu nangul na ci sunuy jaamu Yàlla, gannaaw bu mu nu ko sellalee ci rëcc rëcc yéen ci am ak wàññiku wàññiku yi nga xam ni sunu ndoom aadama moo ko waral. Ñu dellusiwaat di waxtaan ba tey ci jikko yu rafet. Lislaam dafa ñëw ngir jaam bi texe tey, texe ëllëg. Lislaam di diine boo xam ne diine yeme la, yem nekk ci digg bi, mooy tawassut, mooy diggu doomu, mooy sa àdduna na nga ko jox ak xam ba mat sëkk, te bul jël ci sa bu mu jël ci sa àllaaxira dara. Sa àllaaxira it na nga ko jox ak xam ba mat sëkk, te bu mu jël ci sunu àdduna dara. Lislaam kon dafa ñëw ngir jaam bi texe fii ak fa ñu jëm ëllëg. Sàgganiwul mukk mbirum àdduna. Naka noonu itam ci biir mbirum àdduna googu ñuy lijjantee li ñuy dunde, ci la ñuy lijjantee sunu ëllëg. Ndax jaam bi lépp lu muy def bu xëyee, wala boog jullit bi bu xëyee ci lalam ba moom muy dellu ci lalam, Yàlla da ko topp am, ndax amul lenn loo xam ne daf koo bërgël wala mu boyal ko ba nu ko neex mu defe ko. Ñu tànn nag jikko ju am solo, wala boog jëflantiin woo xam ne mooy wi nga xam ne moom la nu Yàlla sant nun jullit ñi, ñu di ko jëflanteeg sunuy mbokki jullit ak sunuy mbokki dam aadama. Ci biir jëflante boobu nag ñu tànn ci dëkkandoo. Ki nga dëkkal, Yàlla danoo sant nuy jëflanteeg moom jëflante bu rafet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: maa zaala Jibrilu yusini bil jaar xatta zanantu annahu sa yuwarrisu. Jibril dafa ñëw di ma dénk dëkkandoo, di ma ko dénk, di ma ko dénk, ba ma jortu ne jëmmi bis dana ñëw mu ne yaag sa dëkkandoo da ngeen donnante. Kon dëkkandoo àq la. Ay yu bari wàcc na ci Alquran, yu bari it wàcc na ci. Comme addis bii lu yonent bi wax ne: wallahi laa yumin, wallahi laa yumin, wallahi laa yumin. Ñetti yoon mu baamu ko ne maa ngi giñ ci Yàlla ni kii gëmut, maa ngi giñ ci Yàlla ni kii gëmut, maa ngi giñ ci Yàlla ni kii gëmut. Ñu ne ko kan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Mu ne ki nga xam ne ay dëkkandoowam duñ mucc ci aw ayam. Kon dëkkandoo dafa am àq. Képp koo dëkkal, na nga fexe ba xam ne, na nga fexe ba mu jàppe ne wala ba mu wóolu la, jàppe la mbokk. Lu jafe la nag, ndax lor dëkkandoo dafa yomb. Boo waggarut, boo góorgóorluwut, boo ko lorut, say njaboot mën nañ koo lor. Mën ngaa tabax sab tabax tiimu tabaxam, ngay ubbi say fenêtre, say palanteer. Yow boo waggaree, gone ak jigéen naccoo di ko def leen yomb, mën nañuy yër, mën nañ fay sànni loo xam ne ma ngi koy lor, te loolu bàkkaar la yoo xam ne kenn xamut ab limitam. Mën ngaa dëkk ak moom, say njaboot di ko lor, muy muñ. Te li gën a doy waar ci diine mooy ngay lor kuy muñ, kooku bàkkaaram amut limite. Kon na nga fexe ba sa biir dëkkandoo gi, boo ko rafetalee yow ci sa jëmm ba noppi, na nga yar sa njaboot ba ñoom itam ñu rafetal ko, ndax loolu la nu Yàlla sant. Yonent bi daf alayhi salaatu wasalaam dafa am ku ñëw di ko laaj ne ko: tegtal ma jëf joo xam ne bu ma ko defee tabbi aljanna. Mu ne ko loolu de mooy lii rek, baat bu gàtt laa lay wax: kun muhsinan, deel rafetal, deel rafetal say jikko, looy man di def na nga cee rafetal. Mu ne ko waa man nu may xame ne bu ma ko defee nu ma koy xame, ndax lii nga ma jëf, lii nga ma sant, fas naa ko yéenee jëfe. Mu ne ko laajal ñi nga dëkkal, buñ nee yaa ngi rafetal, santal sa boroom. Buñ nee rafetaloo, na nga xamee dese na dese nga am lef, nga jaajuwaat fas yéene góorgóorlu. Foofu la jëkkandoo toll ci lislaam. Muy dimbalante nag. Dimbalante nag dafa yaatu. Kenn ku ne tane nga sa moroom loo ko mën a dimbalee. Nun nag jamono dafa dema dem ba alal jiital nu, ñu defe ne tane ci alal rek lay nekk. Déedéet, nit dana tane moroomam ci xam-xam.
Tane ko cim xel, tane ko ci ak nite. Noonu ñu sàkkoo ci yow mi ko tane ci alal, nga di ko jariñ ci alal, noonu lañ sàkkoo ci yow mi nga xam ne boroom xel bu rafet nga. Saa bu defee naka sudut noonu, loo ko ci mën a génnee, nga xelal ko. Fekk nag dëkkandoo ga rafet na ba ngeen seq ko. Yow mi ko tane ci sutura, nga di ko suturaal. Yow mi ko tane ci loxo bu gudd, nga di ko ca dimbale. Ndimbal dafa yaatu. Yàlla fabut jaam ñi rek, kenn ku ne mu rafleel la ci mbooleem aw yiw. Déedéet. Kii da koo jox xam-xam, kee mu jox ko alal, kee mu jox ko xel mu rafet, kee mu jox ko wàccukaay ci nit ñi. Bu ko defee nag, kenn ku ne ñu dajaloo di mottulante. Nun nag jamono dox ba defe nañ ne bu la Yàlla baaxewut ci wàllu alal, nga defe ne yow doo dara. Te fekk alal nattu la, ab nattu la fii boo xam ne ma ngay leere fa ñu jëm. Waaye nag yii nu Yàlla jox muy xam-xam, lii nu Yàlla jox muy jikko yu rafet, lii nu Yàlla jox mu dim xel mu rafet, nañ ci jariñe. Xam ne yooyu yëpp ay nattu la, Yàlla dafa am lum nu ci nattu, ñu xool ba xam lam santaane ña ngi ko cee def. Ndax lislaam li ko tax a jóg mooy société bu dal, bu am jàmm, bu dëgër, bu benn. Léegi nag koor gi mi ngi bëgg a ñëw, muy shahru Ramadan. Xëy na lii ñun ñëpp, ni ma ko waxee woon fii, weeru dimbalante la, weeru def lu baax la, ab tereet la ci diine. Ñi am nañuy dimbale ñi amut, ñi xam nañu xamal ñi xamut nañ war a woore, ñi amum xel nañuy laabiire ñi nga xam ne koor gi, bu ñëwee daanaka seenu càggante mooy ëpp seenu góorgóorlu. Nañuy dimbalante ñi am, surtout nag ñi nga xam ne dañoo am, xam nañ ñi ñu dëkkal te seen loxo joxewut jotut seen gannaaw, comme ni ko wolof yi waxe. Léegi nag joxe lu baax la, ñiy laaj jox leen, waaye dafa am ñoo xam ne Alxuraan daf leen tagg, mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk lool, te boo dajeek ñoom defe ne dañoo am ndax mbañum rus la. Loolu la aaya, loolu la Alxuraan tagg na leen ci suratul Baqara: lil fuqaraa allazina uhsiru fi sabilillahi fil ardi, fi sabilillahi la yastatiuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu agniyaa min at-ta'affufi. Boo xafee, boo dajeek ñoom, da ngay defe ne ñii kat dañoo am, ndax duñ jàmbat, duñ la laaj, duñ feeñal lenn luy mel ne miskin la. Ñooñu nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne nañ leen di gestu. Kenn ku ne nag, say dëkkandoo xam nga leen, xam nga ña ci seen loxo jox seen gannaaw ak ña ci seen loxo jotiwut seen gannaaw. Bu ko defee, loo ciy def, nga def ko ci sutura, ndax Yàlla dafa bëgg booy joxe, nga joxe ko ci sutura, te dafa ŋàññi joxe boo xam ne joxe lor da cay topp, mooy defal naa ko nangam, wala boo koy defee fexe ba nit ñi xam ko, wala nga di ko feeñal. Yooyu yépp du joxe ba gën ci lislaam, te Yàlla santaane wu ko. Kon koor gaa ngi ñëw, bu jublu see, dee leen joxe. Ñiy laaj nañ xam ne ñuy laaje. Yàlla moo santaane ku ñàkk nga laaj, waaye nag daf koo xatal lool de. Boo mënee muñ de moo gën, wala boo ko dee laaj itam, na nga xam na nga koy laaje. La ba Alxuraan daf ne: laa yasaluuna naasa ilhaafan. Ilhaaf nag ci wolof mooy li ñuy wax xuuxle, di laaj nit laaju xuuse, di ko laaj laaj boo xam ne dara ci ak dal àndu ca. Boobee laaj moom, ku defee ne Yàlla warlu na la ko, déedéet. Booy laaj, da ngay laaj ci ak yiw, laaj ci ab yar, laaj ci ay teggin, laaj it sutura, ndax nag sutura moom, kii laaj moo ko war a gën a bëgg moom ci boppam, ndax ñàkk pexe rek moo tax muy ñëw di laaj. Kon weeru koor waa ngi ñëw nii di ñëw. Bu jublisee, yonent bi ku tabe la woon, waaye dañ naa wax ne bu weeru koor ñëwee day gën a tabe ba mel ne ngelaw sax far li muy joxe. Sëriñ Tuubaa it ñëpp xam nañ ko, ku tabe la woon, daaw téye dara, waaye ñaari weer yi la daan gën a tabe, muy weeru gàmm, weeru koor ak weeru gàmm. Kon bu agsee, lu waay dimbalee sa morom, ndimbal nag waxuñ ne yow da ngay am baggi jan, déedéet. Kenn ku ne la nga tane sa morom nga def ko, donte yow bari le woo. Loolu lañ santaane ci joxe. Te koor gaa ngi agsi, te lépp lu ci waay def dañ la koy fulal. Sëriñ bi nag, noonu nii Alxuraan wax ci ay wa'budullaaha wala tushriku bihi shay'an, yonent bi muslu ko ci dëkkandoo boo xam ne baaxut.
Daf daan wax ne: "Allahumma a'uuzu bika min jaari suu fi daaril muqaamati, fa inna jaaral baadiyati yataxawal." Yonent bi da daan musul, Yàlla nu Yàlla musal ci dëkkandoo ju bon yoo xam ne yéen a bokk genn kër, tabax nga fii sa kër, mu tabax këram, toxu amatul. Ndax ne daa jaarul baadiya nag, ki nga xam ne léeg-léeg mu toxu, ki nga xam ne day sàmm, léeg-léeg mu bàyyi la fa dem yoonam, ki nga xam ne dafa luyee wala yow nga luyee, léeg-léeg ngeen tàggoo. Waaye ki nga xam ne da ngeen a dend kër, nga am kër gi, mu am kër gi, mënoo toxu dem fenn, du toxu. Yonent bi daf daan muslu ay woowu. Kon nañuy xool suñu dëkkandoo yi te xam ne di def loo xam ne alayhi salaatu wassalaam daf la daan muslu, dara jaru ko. Sëriñ Tuubaa nag, ay noonu mu ko daan defee ci tomb, nga xam ne ay Alxuraan wala hadis bi daf koy tomb, daf ne dëkkandoo ñii la, dëkkandoo joo xam ne da ngeen a bokk deret, nee na na ngeen di bokk pexe, bokk yéene, bokk li ngeen am, bokk pexe, bokk yéene, bokk li ngeen am. Dëkkandoo ji nga xam ne dëkkandoo mbokkum jullit la, na ngeen bokk jublu, na ngeen bokk li ngeen di jublu, te wóolonte, bëggante, dimbalante. Lii murid ci noonu lañ nekkoon. Ki nga xam ne bokk ak moom benn déene nag, boo dëkkee ak moom, yéen a bokk ak nite, te nite lu am solo la. Nee na bul ko yab, bul ko xeeb, bul ko tooñ, donte moom dangaa jàpp ni kii gëmut Yàlla. Nee na na ngeen bokk jublu, wóolonte, bëggante, dimbalante. Sa mbokkum deret, mbokkum deret dafa foor. Na ngeen bokk li ngeen am, bokki pexe, bokki yéene. Lii bu ñu ko defee, société bi day jag. Ndax ñett ñi képp la nag: ki nga bokkal deret, ki nga xam ne du sa mbokk te ngeen bokk diine, ki nga xam ne bokku leen diine. Ñett yi bu rafetee, société bu teg ci aw yoon. Kon Yàlla na Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Ñuy bàyyi xel dëkkandoo te xam ne loo xam ne ñor na Yàlla. Bam ne ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Jibril la ko koy dénk, di ko dénk, di ko dénk, ba mu defe ne jëmmi bis dana ñëw, Yàlla santunu ñuy donnante nun dëkkandoo yi. Kon àq nga joo xam ne ñu bare nga koy wayefal te wayefut. Àq la joo xam ne kenn ku ne sàmmal sa bopp, sàmm sa njaboot, bul bàyyi say gone ñuy dugg ci këru jàmbur defa def naka sut noonu. Nañu bennoo, suturaalante, te dëkkandoo dañ koy suturaal. Boo xamee ci moom ab safaan, nëbb ko. Boo ca menee dara, laabiire ko. Say njaboot, yar leen. Boo yëkkatee sab étage, bul fab ay fenêtre mu tiim ko. Loolu moom dañ ko aaye moom, ndax suturaam amatu fa, te nag amoo sañ-sañu xaw wi suturaam. Kon aqulu xawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaa. Na sàppe yi jub, na sàppe yi jub, na sàppe yi jub.
Allahu.